Salaam.
Matador.
Waaw.
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va, Mass de Dakar Live, vous êtes en direct.
En direct Dakar Live.
Dakar Live TV, waaw.
Waaw, sama Fàttali ne bariwul de.
Waaw. Waaw, non, grawul, juste on va pas retenir votre temps, juste pour 2 minutes. Waaw, juste comme yéen vous êtes un porteur de voix tamit, da ngay sensibiliser jeunesse bi, surtout tamit temps yi gis nañ ne président de la République recevoir na leen au palais. Bëggoon nañ juste xam loo leen fa jëlee ak tamit lan ngeen di dénk citoyens yi leen seetaan fii ci Dakar Live.
Waaw, man dama leen di nuyu d'abord.
Waaw.
Yéen ñëpp seen tur ak seen sant.
Waaw.
Et vraiment adduna bi moo nekk ci guddi gu sotteegul. Gu lëndëm daal.
Waaw.
Ci ni ma ko mën a waxee. Ci côté yëpp.
Waaw.
Donc li may njëkk a def mooy ñaan Yàlla na li nga xam ne indi na ko teg ko ci kaw àdduna bi, mu jëlee ko fii.
Amiin yaa
mu gën a gaawee.
Waaw, dëgg la.
Vraiment ñi si ñàkk, ñu ngi leen di massawu. Xam nga. Vraiment di gën a dénk Sénégalais yi tamit. Ñu gën a dellu suñu borom.
Dëgg la.
Ba pare jëfee ndigal yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ñu ci ëpp xam-xam wax nañ ko.
Dëgg la.
Jéem a doxe noonu pour au moins xaw mucc ci lii nga xam ne dal na ci kaw àdduna bi yëpp.
Àdduna bi yëpp. Dëgg la, dëgg la, amiin.
Loolu lay dénk Sénégalais yi.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit ñaan nañ Yàlla fii ay ati at ñuy gisante waat, di déggante ci jàmm, di nuyoonte, di joxante loxo, mais comme instant bii nii dañoo toll ci loo xam ni kenn xamul lan la. Nañu jëfee ndigal yi, doxe ko quoi.
Période moytu lañ toll daal.
Projet waaw, nañu moytu vraiment tere yi.
Dëgg la.
Mu nekk obligation si ñun ñëpp ñu boo doxe xoo jéem xoo xool nag nuñ ci ku nekk Sénégalais bu nekk war nga mën a sensibiliser keneen.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, du artiste du keneen, ku nekk sensibiliser keneen ki nga xam ne comprendre, parce que lii nii xajul si ñun.
Dëgg la.
En tant que pays pauvre.
Dëgg la, surtout c'est important.
Waaw.
Ok grand bi ñu, ok bro.
Waaw.
Ñu ngi rafetlu sa kàddu yooyu noonu nga xam ne da nga koy delloo peuple sénégalais bi pour que ñu gën a bàyyi xel. Nice na trop, mais leen rek ba ngeen demee nag, bon, génne ngeen fa ay kàddu, nit ñi déglu nañ ko, mais am na ñenn ñoo xam ne ñoom dañoo opposé woon ne affaire bi ni mu jaaree neexu leen. En tant que yow suñu grand, en tant que yow suñu grand aussi nga dem fa, bëggoon nañ lan nga fa jëlee ba pare, yow lan moo sa position si loolu, ñu xam ndax mbir yi leer quoi.
Waaw, xam nga instant bi nii, wax dëgg Yàlla, dama leen a mënula gàntuwal ne nee na leen ci loolu noonu.
Dëgg la.
Heure bii nii ku tiitul wala a xalaat amoo leneen looy xalaat lu dul di polémique, parce que ay nit dem nañu palais. Wala man yóbbuma sam bopp palais. Palais da ngay tëb rek jóg, dañ lay woo nga dem fa.
Dëgg la.
Buñ am na lu yu ñu luñ ñu woo te demuñu ci. Nit ñi dañuy consulter tuuti histoire. Xam ni def nañ plus de 25 ans ci hip hop. Musuñoo wàcce suñu tubéy, musuñoo tàllal loxo.
Surtout.
Donc nañu bàyyi wax ju ñaaw. Et man je donne ci damay jox cër képp ku mës a def lu tuuti ci hip hop bi. Buñ ñu fa woowee, je pense que ni suñu jëmm yi li ñu xaw a réussir as tuut, Yàllaa ñu may ñu réussir ko ci, te dañu xaw liggéey ci culture urbaine. Woowu ñu ma laaj ma ci médecine wala leneen ak leneen. Dama kon du ma dem. Ci li may yëngatu lañ ma woo ma pour wax ma xaal sama xalaat ak nan la ñu mën a accompagner, et puis dem comme tous les Sénégalais ni ñu demee wane ni kat taxaw nañu pour accompagner mesures yi nit ñi jël pour xeex ak li nga xam ne dal na ci réew mi yëpp. Loolu moo ñuy fa yóbbu.
Macha Allah.
Waaw, mais Matador, ci sa kàddu.
Projet jël ko dem yóbbu ko, kon ma mën a expliquer. Te dama demoon roog ak samay ay nawle.
Dëgg la.
Ñu jénn wax. Man bu ñu demee nag, ñooñu ñu ne ñooy jénn wax nekk ay porte parole. Je pense que ñoo gën a habilité sax répondre ci question yi lan lañ fa jëlee. Parce que man damay respecter toujours doxalin.
Ok.
Donc amoon nañu porte parole mu nekk Malal.
Malal waay.
Malal Tall waay.
DJ. Donc ñooñu mën nañ leen a wax lañ fa jëlee, parce que bu ma waxee rek dina mel ni tax daa am lu may wonew.
Dëgg la.
Waxuma fa waxu ne lenn nag laa la mën a leeral. Yóbbuwuñu fa suñu bopp te waxuñu fa suñuy mbir ko bopp. Musuñoo wàcce suñu tubay, xaw ma ndax di nga comprendre fi may waxee.
Comprendre naa bu baax, si si, comprendre naa.
Voilà, donc bugguma daal dugg ci polémique, parce que jamono instant bii nii fi ñu toll ci mbir mi. Wax dëgg Yàlla, Man boog ruus naa Sénégal yi di ma dégg ci wax ji.
Waaye ñaan Yàlla mbir mi dem fi daal.
Nañ ñaan Yàlla lii yëpp randu fi ba sori.
Amiin.
Après lépp lu nit bëgg mu leer dina leer.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñi dëggu xam lii dëgg. Xam nañ ni doxuñu ci caaxaan. Doxuñu ci yu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Dawuñu daayuñu aussi. Ragaluñu tamit. Loolu moom yow lu ma lay dénk la ngeen téye moo yooyu ba lii romb quoi.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah. Léegi Matador.
Waaw.
Mënoon nañ xam exactement lan ngeen jëlee au palais, lan ngeen wax le président de la République, monsieur Macky Sall, pour mu dollil ko la jeunesse sénégalaise wala la population sénégalaise en global.
Waaw, loolu kay je pense Malal def na émission tey nii sax ak benn station rajo.
Waaw.
Mooy suñu porte parole yéen boo leen ko boo ko jëlee léegi man mën naa ko woo mu ñeem jël ko.
Waaw, soxla nañ ko.
Ñu jël suñu kàddu jox ko benn nit. Ba ñu jénnee. Ba pare man ma jaar nii di wax, keneen di wax, man loolu bokkul sama culture quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Ok, kon ñoo ngi lay.
Boo leen ko woowee dina leen wax waxtaan bi début ba fin lañ fa wax. Ak lañ fa jëlee.
Waaw, dinañ ko jéem a jot comme ça ñu waxtaan ak moom, jéem mu jéem ñu excellent. Mais yow tamit yow soxla woon nañ sa kàddu puisque yow tamit yàgg nga ci hip hop bi, comme ni nga ko waxee, 25 ans de carrière boo xam ne servir nga ko le Sénégal. Am nañ droit tamit di la laaj yenn questions yi tamit parce que yow liggéeyal nga Sénégal li war quoi en fait.
Non, dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, moo tax ma leen ciy jéggalu. Parce que situation dëkk bi fi mu toll la. Ak affaire bi nii man dama ci bëri loo xam ni vraiment lu ma naqare la quoi.
Voilà, non.
Hip-hopeurs yi dafa bëri lu ñu liggéey Sénégal. Dañu fi bëri luñ fi def.
Voilà.
Ñu cat ba cat nag.
Voilà.
Du ma lim, mais cat ba cat ku nekk am nga loo ci contribuer.
Voilà, muy yow parce que loolu laay faral di wax. Loolu laay faral di wax.
Xam nga ñu am na ñu bëri ay yeneen Sénégalais yoo xam ne ëpp ñu leen dara. Te kenn laaju leen seen xalaat wala laaju ñu leen seen secteur.
Dëgg la, dëgg la.
Am na considération boo xam ne jox nañ ko hip-hopeurs yi.
Dëgg la.
Kon bu ñu tuutil suñu bopp quoi.
Bu leen tuuti, c'est important, c'est important. Léegi bon, comme li may faral di wax, kii di yow, kii di Nit Dof, kii di Fuma Malaat, kii di Xumaan, kii di Dëgëti ak Awadi ak yeneen ak yeneen. Bon, yéen am na lenn loo leen liggéey ci hip hop bi. Lan moo tax yéen d'habitude mënoo leen di rassembler wu? Je sais pas est-ce que ndax am na ba pare, mais man j'aurais préféré bu fekkee ne war ngeen mënoon indi benn rassemblement général boo xam ne yéen da ngeen di créer seen association bopp boo xam ne yéen tout le temps vous allez prendre le monopole de la parole, la décision. Est-ce que ndax loolu du jot tey ngeen def ko?
Non, man xaw ma, ku nekk am nga si sa xalaat. Xam nga man lan laa xam. Liggéey.
Dëgg la.
Dañu war a liggéey pour que hip hop bi, secteur bi mu ñu gën a professionnaliser wu.
Dëgg la.
Secteur bi nit ñi mën ci nekk, di ci liggéey, di ci dund correctement, dignement, honnêtement. Leneen lu nit xalaat, peut-être lu xalaat yi ngeen wax yëpp peut-être lu rafet la. Mais xam nañ hip hop bi tamit.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Tu as vu ce qui se passe. Am na yoo xam ne bëgguma dugg ci détail quoi.
Dëgg la.
Mais jamono ji ñu toll, wax dëgg Yàlla du jamono yi toog naan dañu xal nu ñuy dajaloo wala nu ñuy defee lii nii. Ku nekk li nga mën ak li nga xalaat ni wala boo ko defee mën nga contribuer par rapport ak fléau bi nii. Parce que moi je suis du côté de la banlieue. Les gens ils sont conscients, ils ne sont pas conscients de ce qui se passe, mais am bu fi li am ci dëkk tubaab bi amee musiba mooy am. Parce que conditions yu difficile la nit ñi di dund.
Dëgg la.
Am na ñu am ay préoccupations yu grave. Peut-être nag la majeure partie ñuy wax, dëkkuñu fi. Man Caaroy laa dëkk, fa laa ñibbi nii, fa laa nekk ba di yeewoondoog ñoom. Xam nañ li fa nekk et heure bii wax dëgg Yàlla du heure wax yooyu quoi.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñoo ngi lay remercier Matador ci contribution bi.
Waaw, merci.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf waay, ñoo ngi lay fay, jërëjëf.